Maanaam nit ñi nañ xam ne nit baat bu màgg bi mu am, maanaam ahsaanin taqwimin bi mu am ci Alxuraan, maanaam mbind mu kawe moomu nga xam ne moom la am, fan la nekk? Ndax nit buñ xoolee l'anatomie humaine, maanaam anatomie bi nga xam ne ni mooy jàngale jëmmi doomu aadama, écoutam fi mu toll, su duggee ci ndox day réduire. Mala yi ñoo ko gën a baax dégg. Gisam bu xoolee lu sori day fulu. Aigle yi ak faucon yi ñoo ko ëpp distance bi ñu mën a gis, ñoo ko ëpp liñ mën a identifier visuellement lu ñu sori sori. Nit pour bakkenam buuse lu yomb la par rapport ak maanaam mbonaat yeeg par rapport ak espèce bi nga xamante ne nii mooy dund ci anam boobu. Nit làmmiñam lu ci tegu loo xamante ne nii lu dëgër la, bëñam damm, mbaa luy bu fekkee luy jame la, làmmiñam day bënn. Te nga gis bëy yi, xar yi, giléem yi, garab lu mu bari bari jam-jam, bu doonoon sax ab kàdd mbaa lu mënti doon, daf koy lekk ba mu mokk, mu avancer sans problème. Nit deram lu gaaw a bënn la. Soo ko xooloon ci boo ko xooloon diggante gaynde ak maanaam règne animal bi nga xam ne moom moo nekk ci anam boobu, parce que nga gis der ci der, ci dëgëraayu der. Su fekkente ni ci wér la, mala yee ko ëppale. Nit gaawut, nit weñ yi di naaw ak yooyu ñoo ko gën a gaaw ci vitesse. Nit yaxam bu tëbee woon premier étage day damm. Gis ngeen félin yépp dañuy tëbee fu mu leen neexee te dara du leen jot. Nit benn xol la am. Boo demee ci règne animal bi nga gis yooyi ak yeneen règne yi dañuy am ba xol, dañuy am ñaar mbaa xol yu bari. Seen cerveau ni muy développé bokkut ak nit. Te nit bu fekkonte ni ci dafa dem ci àll bi, dina bokk ci li gën a yomba attaqué défensivement, te yorul benn arme. Bu yorul benn arme, bokk na ci ñi gën a yomba attaqué ci défense, parce que foofu Yàlla jox na leen xeetu loxo yoo xam ne, wala xeetu bopp yoo xam ne, wala xeetu tànk yoo xam ne, wala xeetu yaram woo xam ne, wala kattan goo xam te.